الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. فقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. في هذا اليوم المبارك، يوم عيد الأضحى، نتذكر معاني الفداء والتضحية، مستهلمين من قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام. يوم العيد هو يوم فرح وسعادة، يوم يجمع فيه المؤمنون يحتفلوا بنعمة الله عليهم ويعبروا عن شكرهم له. ولكن يجب علينا أن نتذكر أن هذا العيد يحمل طياته دروسا عظيمة، كما أمرنا الله سبحانه وتعالى بإحياء قيم الإيثار والمشاركة، لنمد يد العون والمشاهدة للفقراء والمحتاجين، ونغرس في نفوس أبنائنا قيم العطاء والتضحية. وأنا أشير إلى أهمية الروابط الاجتماعية في هذا العيد، فلنجعل من لقاءات العيد فرصة لتجديد صلاتنا بأهلنا وأصدقائنا، ولنحرص على تبادل التهاني والأمان، ولنقم بزيارات مودة وبث الألفة بين الأفراد المجتمع. فهذه اللحظات من شأنها تقوية روابط المحبة والألفة بين المسلمين. وفي هذا السياق لا ننسى ما يعاني منه إخواننا في مختلف أنحاء العالم من أزمات والصراعات، فلنرجح أكف الدعاء لهم، ولكن عونا لهم بما نستطيع فيهما. كانت ظروف يبقى الإيمان والعمل لغيرهما سبيل للتحرر من الأزمات. أيها الإخوة والأخوات، لنستقبل العيد بروح الجديد، ولنجعل من كل يوم عيدا بتقربنا من الله عز وجل، ولنعمل على تحقيق السلام في قلوبنا ومجتمعاتنا. اجعلوا من هذا اللحظة فرصة للتأمل والتفكير في مستقبل أفضل لنا ولأجيالنا القادمة. Naaw ba ñu musloo ci seytaane ak mboolem lu mu làmbool, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di dimbali ko ci moom te di ko jéggalu, tey tuub di delluwaat ci moom, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ak suñuy bàkkaar yépp yuñ mën a jëf. Di xamle ne moom rek mooy kii gindee, te ku mu gindi nga gindiku. Di seere ne amul benn buur bu dul moom, Moom rekk moo yeyoo jaamu. Moo tax ñoo ngi koy kennal ci màggam gi ak tedd ngaam gi. Ndawam loolu mu yónni Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu nangu ko lool, ànd ceeg mbégte ak cant. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ak ragal Yàlla, te moom la bis bii di màndargaal. Ñu ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Suñu boroom nee na: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Rikk waaye yéen jullit ñi, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye bu leen faatu mukk te doon leen ay jullit. Yéen ñi gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye na ngeen fexe ba rikk waaye bu leen faatu te doon leen ay jullit. Bis bu màgg bii nag, bisub tedd nga, di bisub barke, jàngalewul lu dul ak ragal Yàlla, jàngalewul lu dul fàttali ñu ni ñuy delloo ca suñ borom, muy bisub ayit. Nga xam ne lim ñuy fàttali bis bu delsee mooy jot gi Ismaayila jotoon boppam ba suñ borom watteel ko ko am xar, muy xissa bu gudd gudd bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne fi mu ne nii benn jullit réeréewu ko, ndax at mu jot ñu fàttali ko. Nga xam ne ak ngëm Yàlla gu feeñ ca sunu maam joojee di Ibrahima alayhi salaam, ak doomam joojee di Ismaila alayhi salaam, ak waay juram woowee bu jigéen wa, nga xam ne lépp ak ragal Yàlla lay tegtale, ak doyloo Yàlla ak wóolu ko. Di bis boo xam ne nag bisu mbégte la, di sunna ci xeetu sayyiduna Muhammad alayhi salaam, ndax bi mu dikkee koo jël dugalaat ko ci sunnaam, digal ko aw ñoñam. Comme mënuñoo ñàkk a bégalante ci seen biir feetu, mu jël bis yooyu jox leen ko. Bis bi nag bokk ci, di bisu mbégte, bisub texe, bis boo xam ne day boole jullit ñi ngir ànd gi ñuy àndandoo, ñi sori woon jege, ñi tàqali ko woon dajaloo, ñuy fàttali ko xéewali suñ borom, di santante ci seen biir. Yooyu yëpp di ay xeeti ngëneel yu nekk ci biir bis bi. Muy bis boo xam ne lépp luy xeet yu teey mi ngi ci biir. Ñu war cee jàng nag njàng mu am solo ci suñ digg ak nit ñi, waaye suñ digg ak suñ borom. Mu am ay jeexital yoo xam ne saa suñ ci accès war nañoo fàttali ci suñ digg ak suñu borom. Bi ci ëpp solo nag mooy joxante loxo gi nga xam ne way ñàkk ñi danañ ko joxante loxo ak ñi leen tane. Fuqaraa yi soxla ndimbal ñu di leen ci dimbali, ñi ko yayoo ñu di leen ko jox. Waaye mbëggeel ak cofeel gi ñuy jëmbat ci sunu diggante, di ko jëmbat suñu digg ak sunu njaboot, ak di leen jàngal nu joxe ni mu amee solo ak sacrifice sa digg ak sa borom ni mu amee solo, ñu koy jàngal njaboot gi. Ñu xam ba tey ne bis bu am solo la boo xam ne dama jëlale lëkkale gi muy lëkkale njaboot gi, nga xam ne ki man day def dimbali ñim tane, ñi gëjoon a gise gise ci bis bi, ñi seeni xol tàqali ko woon ñu juboowaat, bu dee dëgg ci seeni xol sax juboowaat, ànd doon benn, fàtte la weesu woon. Daje googu rek jar na di fàttaliku, ñaanalante, ndokkalante, jëmbataat kóolute ci sunu diggante. Kenn ku nekk dem siyaare ji kay sa kilifa, baaloo ko àq, tàppewaat xol yi, société bi doon benn, jariñante mën a ñëw. Jamono bii waxtu la woo xam ne waxtu wu am solo la, benn yoon wala ñaari yoon lay dikk ci at mi, muy bu loo xam ne bu dikkee nag war nañ cee gaaw profité ci occasion boobu defar lu bari lu yàqu woon ci sunu diggante ñun jullit ñi ak.
Ak sunu diggante ñun bokk yi. Du nu fàtte mukk nag, ndax buñ nekkee ci mbégte ak di feetu ba di ko tal, xam ngeen ne am na mbokk yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi, mel ne ki Palestine, nekkuñ ci jàmm, wër lañ wër leen ndomba wet gu ne, lekk du dugg, naan du dugg, ñu coupé seeni courant, tiim leen ki bomb ak i drone. Xam nga ne ñooñu nekkuñ ci jàmm, te ñoo ñoom dong ñoo yem ci bis bi. Mu mel ne àdduna bépp dañ leen a kompaloo, te la ca gën a yéeme nag mooy ñooñu leen wër di seen mbokki jullit, ñu leen di tudde ay arab, ñooy jàppale Amérique di ko jox alal ju baree bare. Amérique di jàppale noonu Yàlla boobu di Israël, muy dal ci seen kaw. Kon day mel ne jullit ñi ñooy dal ci kaw jullit ñi rek. Yàlla na leen Yàlla dimbali te wallu leen, waaye ñi leen di teg toroxtaange jooju Yàlla na leen Yàlla alal, te seen alkande nag soreetul. Kon ñu bàyyi xel ne bis bi dafa war a bàyyi ci nun ak ngëm Yàlla. Ñu bari nag bu weer wi duggee rek kër kër ji tàmbali, ba li leen war ci weer wi sax dootuñu ko xam, ci xeeti baax baax ak i koor ak xeeti nga xam ne mooy dundal seen gros, duñ tal lu dul am xar, mu yóbbe leen fitna joo xam ne kenn xamul nu mu toll, te dara du ci farata. Fitna jooju nag ñàkk xam rek a ko waral, waaye dañ laa digal ne kenn ku ci nekk doxe ca nang ca mane, boo mënul nga bàyyi. Waaye déedéet, dafa mel ne dafa mënta ñàkk ci nun. Li nga xam ne du farata ci nun moo nu sonal, te ñoo ko teg suñ bopp, suñ borom teguñu ko. Mbokki jullit yi, dañ xam ne bis bii dafa war a dundal suñu gros, bis bii daf ñoo war di gën a jegeel suñu borom, ndax tuur dareet dafa am lu muy màndargaal, ndax ki ngay tuur dareetam mbindeef la ne yow, mbindeef la ne yow, ñu daganalal la ko ci bis bu mel nii, nga mën a tuur dareetam, du ngëneel goo ko gën. Waaye nag danga cee war a am loo jànge, te bu fekkoon ne rëyuñu xar ma jamono boobee, xamal ne sa jëmm jooju la ñuy tëral. Kon nañu bëggante, soppante, wóolante, boole sunu bopp, boole sunuy xol, tey xalaat nag ci suñu sécurité ak suñu avenir, di xalaatal suñu njaboot loolu ngir ñu mucc. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ndokkeelaat ci bis bi bu baax a baax. Ngeen xam ne dara warunu lu dul ñu jàpp ci alquran ak sunna, fuñ mën a ne ak jëf juñ mën a def, ndax mooy suñu tegtal. Mag ñi fi newoon yoon woowu lañ ñu rëddal. Amuñu droit jàpp ci leneen, te yaakaar naa ne duñ jàpp ci leneen lu dul loolu, ndax mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci jàpp du dog mukk, dafa nga jëm dana la fa yóbbu. Jàpp ci alquran nag mooy tegtaloo alquran, li muy digle nga di ko def, li muy tere nga di ko baax. Jàpp ci sunna nag mooy tegtale jëfi yonente bi ak i waxam, lim la digal nga di ko def, lim la tere nga di ko baax, te lu ca wuuteeg alquran nekku ci. Wala ijmaa, mooy ñi nga xam ne ñoo fekkee jamono yonente bi wala la ca topp def ay ijtihaad ba nga xam ne xewutoon jamono bi alquran di wàcc wala ahadis, ñu fexe koo dëppale loolu, dëppale koog loolu ba nit ñi mën koo jariñoo. Jamono bi nag jaxasoo lool, ñu bari war a bàyyi xel. Am ñoo xam ne ci xeli nit ñi rek la ñuy dox, ngirum koom wala bëgg mbooloo wala parparloo. Tax foo leen fekk dañuy jël li ñëpp bokk ñu tudde ko seen bopp, te ku doxee wut ni ñuy doxe ñu ne bokkoo ca ñoom, bokkoo ca loola. Misaal, am ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp ahlu sunna, te yow mu wóor na li ngay jëf lépp dara génn ci sunna, waaye boo doxewut na ñuy doxee ñu ne yow bokkoo ci ahlu sunna. Ana nuñ lay tudde? Ahlul bidaa. Ahlul bidaa mooy koo xam ne yow li nga nekk lépp dañ koo sos, dara du ca dëgg. Loolu xam ngeen ne njuumte mën koo gën a rëy, tooñaange mën koo gën a rëy.
Ñooñu nag lu ci bari duñ jànge ci réew mi, te xam ngeen ne mag ñi dañoo tëggee woon réew mi. Xam nga islam dafa am ay école, ay masahib. Mashabu Malik, imaamu Malik moom Makka la ne woon, moo daan jàngale ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo jàngal imaamu Shafi ak imaamu Ahmad ak imaam Abu Hanifa. Am na yeneen, waaye yii ñoo ci gën a siiw. Ñenn ñu nekk nag da ngaa tànn kenn ci kii doyloo la mu jàngale ngir bañ a lëntal réew ma nga nekk, ngir koo ci jàpp ci ñoom rek lu wér la. Mag ñi nag tànnal ñu imaamu Malik tënk ci Sénégal. Tënk ci Sénégal ñu doyloo ko. Waaye bu fekkee ne keneen dem na faneen jàng ci beneen mazhab, bu dikkee buy wax ak waa Sénégal day mel ne lu bees la leen di andil. Su ko defee ku ci amutum xel wala la nga nekkoon mandiwu la wala formé wuñ la, da nga leen daal di toppi, jàpp ne ñii nga nekkal dañ la doon nax. Waaye mag ñooñu ci lu leer lañ nekkoon, ci ak njub lañ nekkoon. Kon nañ bàyyi xel ne jàng diine lu war la, mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Léegi nag mag ñooñu nga xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci alquran ak sunna, tey foo tëll ci internet bi ñu ngi leen di saaga ak di leen tuutal, di wax ci ñoom loo xam ne nopp mënu koo dégg. Mu mel ne yow bu dutoon dara sax sénégalais gi ñu doon sénégalais war naa tax kàddu yu mel noonu kenn waru koo yëkkati, waaye ngay ay sénégalais ci ñoom. Loolu nag dafa am lu muy tegtale, la ñu jëmbat ca seeni xel. Bu ñu ëppoon doole tuuti ci réew mi, attan nañoo jëli jaasi jàmmaarloo xeet wi. Loolu nag responsabilité état la. Kon nañ bàyyi xel xeeti xalaat yooyu nga xam ne moo fi dugg di fi andi fitna te amu fi woon. Li dalee 92 jëm suuf rek la fi tàmbali dugg. Loolu nag kenn ku nekk war nga cee tàggat. Kilifa goo xam ne ay millions yi nit a ko topp, nga nekk fa sori di ko saaga, état ne ci pat, xam nga ne loolu jéeye mënu koo gën a rëy ci am réew. Te suñ borom kat moo ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, topp leen Yàlla ak yonentam ak ña nga xam ne ñooy ay kilifa ci yéen. Kon day mel ne alquran digle am kilifa, ñoom nag nanguwu ñoo am kilifa. Baneen xadis wax ne wa man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatul jahiliya. Koo xam ne faatu nga te ak jaayante nekkul ci sam ndodd, baye boo nga xam ne faatu nga ci jaahil. Kon loolu day mel ne am kilifa mënta ñàkk, waaye day mel ne ñoom am kilifa googu neexu leen. Te moo ne ñañuy woo ca lañu ne buñ noppee ñoom ñoo leen di yilif, lañ bañal kilifa ñu leen ko defal. Kon day mel ne foofu intérêt nga fa. Kon nañu yeewu te xam fu ñu teg suñ tànk. Bu dee julli ñoo ko bokk, bu dee koor ñoo ko bokk, bu dee asaka ñoo ko bokk, bu dee aj Màkka ñoo ko bokk, lu mu mën di doon ñoo bokk nañ koy def. Ana lu leen neexut ñi nga xam ne xañ na seenu gisin ci diine soriwul, ñu wut ku leen di tegtal yoon wa, ànd googee ñu ànd ak ñoom dafa mel ne loolu neexu leen. Te loolu fitna rek lay jur, waaye du wéy ci réew mii. Réew moo xam ne Cheikhul Xadim a nga fa, Alxaaji Malik a nga fa, ak mboolem mag ñi fi ne, ñu jëmbat fi lislaam, xeex ci dareet tuuru ba agsi fii. Ay nit bëgg a jug def groupe bu ndaw rek, bëgg koo teg ci ay discours ak i wax ba jële fi li fi ne. Ah, loolu kat bu fekkee ne yaakaar na ne mën nañ ko fee jële tamit, ñu ngi ci njuumte wala ñu ngi ci guddi goo xam ne xam nañ ne bët dana masa sati, te bu bët setee danañ xam ne ci njuumte gu rëy la ñu ne. Loolu ñu ngi ciy woo état bi mu bàyyi xel bu baax, ndax am réew dañ koy aar ci sécurité. Sécurité nag ay façon la. Sécurité ak pas-pas di ko offensé moo gën a dansé, ndax nit ke la mu gëm da koo jaral. Noonu lañu war a maanaam sécurité ak pas-pas dañ koo war a aar. Te comme état day bañ fayantoo, te nit ku laal pas-pasam Nit lu ne mën nga koo maslaa ak moom ba mu des pas-pasam. Fii ñu toog rek am na ci ñooñ seen pas-pas boo ko laaloon tey ñu dañ ci yow adduna ak àllaaxira. Loolu nag bu fekkee ne am na ay gone yu ndaw yoo xam ne seenum njàng soreegul, ñu dëkk ci di saaga te état bañ nag jàppante, kon na jug wax ca loola. Te ñoom jàpp nañ ne liñ nekk rek mooy alxuraan ak sunna. Moo ne day mag ñi de jàngale wuñu woon lu wuteek alxuraan ak sunna, te loolu yaakaar naa ne leer na kenn ku nekk ci nun. Kenn ku nekk ci nun am nga am xel, au moins dañ nga ci réer. Bu fekkoon ne dañ lay jariñoo xam nga ko, ndax kenn dofatul ci jamono bii ñu ne. Kon ñoo ngi soññi état bu baax mu jël ay responsabilités ci sécuriser réew mi ci wàllu googu. Ni ma ko waxee nag, sécurité ay fànn la. Sécurité pas-pas bokkut ak sécurité jëmmi nit ki. Nga xam ne kenn ku nekk gis na réew mi fii ñu toll, rayante gi fi ne, jekki-jekki rendi nit te tegoo ko fenn te du mujj fenn. Nit yorug juram nga agressé ko, dugg këram, mu wax nga jam ko, jëli juram. Loolu kenn ku nekk xam na ne ñàkkug maandu la, te mi ngi ci réew mi ne xas, te état ngi ciy teg bëtam. Sécurité ci wàllu dund, kenn ku nekk gis na fi réew mi toll ci metit, te ñàkk dundin wu teey ak ñàkk gu bari cim réew mën naa indi jafe-jafe yu bari ci biirum réew ci ñàkk sécurité. Kon xeeti sécurité yooyu bokk na ci état war a njëkk a gaaw taxaw sécuriser nit ñi ci seen pas-pas, waaye sécuriser nit ñi ci seen alal, sécuriser nit ñi tamit ci seeni jëmm. Ndax loolu bu amul cim réew rek, réew mi ci jaxasoo lay mujj. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di woo ñuy ñaan jàmm, di dox jàmm, di woote jàmm guddi ak bëccëg. Te jàmm jooju ñuy woote nag, ñun kenn ku nekk jiitu ca. Xañ na ja ni ma ko waxee léegi, ci àdduna bi jaxasoo na lool ba ñu bari ñi ngi bëgg a profité ci jaxasoo googu. Boo xoolee li xew Ukraine ak Russe, mu mel ne Europe gépp dañoo jàppale Ukraine, waaye teew Russe ëpp ko doole. Loolu ay prétexte la. Liñ bëgg mooy àdduna bi jaxasoo, troisième guerre mondiale am, réew yi am doole dikk rotaat ne notaat réew yi néew doole ngir mën a teg loxo ca ñoom. Gis nañ ne ñi ngi dañ ci ñoom bu baax a baax, rawatina Afrique gi. Moo tax nañ gën a booloo, gën a déggoo te xam luñ ñu waxul. Ndax doomu aadama lu lépp lañ koy wax. Ndax ku gis nii ñuy doxe, xam ngeen ne tubaab yi bëgg a dellusiwaat rek lañu bëgg, te amuñu fenn fuñ jaar. Ñàkk fuñ jaar googu nag moo tax ñuy wut ay prétexte di ca jaare. Fi ñuy jeexale mooy ci sunu biir ak ci sunu diggante. Tàmbulee ko ci dëkk bii nu ne di Ngay Gaye. Ma di leen dénk, di dénk sama bopp, li war ci kenn ku nekk mu xam ko ci boppam, xam ko ci njabootam, mooy ñu nekk jullit. Bu ñu nekkee jullit ba noppi, doon jullit yu dëggu, doon jullit yu maandu, jiital ak mbokkoo ci sunu biir, akuk booloo, akuk bennoo. Lépp de bu dëggootu suñuy xol, lu nu ñàkk, maanaam du ñu ñàkk dara. Li ma bëgg a wax mooy aw askan bu ñu bokkee lu ñu mënta séddoo, dañu cay bennoo, bokku kàddu, bokki xalaat, bokk jubluwaay. Loolu lépp nag balaa mën a am, maandu day mën a am. Maandu googu la koy lal mooy wóolonte, ndax ànd ci kaw tàqalikoo ci suuf ciy xol amul njariñ, ak juyaloo rek lay jur. Kon dëkk boo xam ne la fa nekk ci ay ndaw ëpp na 200, luñ bëgg a def mën nañ koo def, waaye nag ci kaw ñu joxante cër, bennoo ci seeni kàddu, bennoo ci seeni jëf, jiital ña di kilifa, ñu doon seeni kilifa te ñu di leen déglu.
Lu ngi ñu def ñu diisoo ca. Kilifa gu mat nag, xañ na nit bu jiitee ñu bari pour ñu mën a am genn kàddu mën naa jafe, ndax buñ diisoo ci menn mbir, ñii danañ jaar fii, ñii jaar fii. Waaye kay kilifa mooy xool lay intérêt dëkk ba wala askan wa, mu baasewu ca lañ diisoo, jël ay dogal. Yamalewuma ko fii, waaye bépp dëkk bu nekk ci tund wi wala ci Sénégal te mën a jariñoo wax ji, mën nga koo jël. Fii dañoo gën a jege, ñu bëgg cee jël exemple rek. Li ñuy ñaan daal, Yàlla boole ñu, boole sunuy xol, defal ñu ak maandu akuk jub, defal ñu ak juboo ak xol bu leer, akuk nangu, akuk dëggu. Te lii lépp bañ a nekk loo xam ne ci jëmm yi lay yam wala làmmiñ yi, waaye te dugg ba ci biir xol yi. La ca topp mooy lañ daan soññee, muy barab bii ñu nekk di daara ji. Amuñu lu dul moom. Guddeeg bëccëg ñi ngi ci, ci lañ leen di soññ, ci lañ leen di woo. Kenn ku nekk la la ci war xam nga ko. Alhamdulilah nag, ñu bari ñi ngi ci ñëw di joxe seen alal, waaye ñu xam ne lañ ca bëgg bu sottee, waxuma la dëkk bi, waaye njariñal tund bépp lay doon. Kon ñoo ngi leen ci gën a tàllalaat loxo te xam ne liggéey ba tàmbali na, te buñ sañoon du arrêté, ndax fi mu ne nii foofu la toll. Kon ñoo ngi leen ciy woote di leen tàllal loxo bu baax a baax. Bis boobee nga xam ne daan nañ ko fi defit, ñi ngi leen koy fàttali, waaye dañoo fas yéene defe ko neneen, mooy woyofal ko lool ba liggéey yi ñu sumb àgg. Lépp luñ ci war a def, la ci ëpp ñu def ko ci liggéeyub daara ji. Loolu lañ leen di woote, di leen ca soññ bu baax a baax, ci soññ waa dëkk bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom dajalewaat ñu fi, leen ndokkeel, ñaan suñ borom jéggal ñu ci bis bu màgg bii. Jël nuyoo bi ak cant gi yépp teg ko ci sëñ Ndongo mii nga xam ne moo fi nekkal imam ak ñi nekk ci ginnaawam, ak sëñ Ibrahima Ngom. Di nuyu waa Njaayeen, tey fàttaliku nag sëñ Góora Njaay, suñ borom yërëm ko taxaari ko àjjana bu baax a baax. Tey nuyu sëñ Asmaamun bu baax, di jël nuyoo waa Njaayeen gépp di ko teg ci loxo wa kullu aamin wa antum bi xayr.